Ñaareelu xadis bi muy xadisu Jaabir ibn Abdillah. Yonent bi alayhi salaam ni bayna rajuli wa bayna shirki wal kufri tarku salaa. Li dox ci diggante nit ak kéefër ak bokkaale mooy bàyyi julli. Laa ilaha illa allah. Waa léegi bu fekkee yonent moo wax lii, al imam Muslim génne xadis, am ñoo xamante ne ñoom duñ julli duñ woor, buñ deewee àjjana lañ jëm. Loolu mooy lan? La shakk ne buñ dee safar lañ jëm, parce que ku dul julli yéefar nga, yéefar. Tey ñu bëri nag mbir yu mel noonu dafa am yoo xamante ne mooy dox ci diggante bi ba duñ jël position. Par exemple nit koo xamante ne papaam du julli du woor, waaye am na xaalis bari, mu dee mu koy doon, loolu daganut ak privilège bu ko xool, parce que ku dul julli maam du ku dul julli yéefar la, du jullit, waroo leen donnante, waroo ko ñaanal yërmande, waruñu koo suul bu dee fi nga xam fa la ñuy suul julli. Dafa doy waar. Te tey ñu bari instant bi jàpp nañu julli moom wax dëgg Yàlla seen yoon nekku ci. Kon nit, diggante nit ak kéefër ak bokkaale mooy bàyyi julli. Moo tax saxaaba yonent yi amuñu woon lenn luñ gis muy jëf lu ñuy pratiquer nit ki di ko bàyyi mu lay génne ci diin lu dul li nga xamante ne mooy julli. Julli mbiram dafa màgg mbokk yi, mooy deuxième position comme ni mu ñëwee démb ginnaaw ñaari baatu seede yi. Moo tax Yàlla subhanahu wa ta'ala ba mu koy farataal yonent bi daf ko rañaane ko. Moo tax ñi ciy sàggan dañoo xamul. Moo tax Yàlla bu fekkee dafa tëkku ñuy julli, fa waylun lil musallin, ñiy sàgganee julli di ko yeexee ci waxtoom. Waaw, kon ki dul julli nag moom bàyyi ko définitivement, kooku moom lan mooy kooku lan mooy taxawaayam? Kooku du jullit. Kon ku bàyyi julli yéefar la. Naam, kon jullit bu góor ak bu jigéen dañoo war di julli, xir ci lool, di jooxe julli ci waxtoom, ndax inna salata kanat ala al mu'mini kitaaban mawqutan. Mbokk yi, julli lu màgg la. Moo tax julli du wàcc kenn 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 kenn. Moom mooy jëf bi nga xamante ne amul feebar rek, ah da noom da nga koy def selon ni nga ko mënee. Moo xam da ngay taxaw, moo xam da ngay toog, moo xam da ngay tëdd, moo xam da ngay julli di junju. Même bu fekkoon ni waxtu julli dafa nar a génn, déglu li ma lay wax de, te amoo li nga loo suturalee sa awra, da ngay julli ci situation boobu. Laa ilaha illallah. Même bu fekkoon ni amoo ndox pour jàpp, amoo suuf pour tiim, da ngay julli situation boobu ak foo mënti ak noo mënti tiimee. Mbokk yi, kon moo tax lii, moo tax borom xam li gën a wér mooy nit ki bu fekkee dafa tey bàyyi ab julli du ko fay, day jéggalu Yàlla parce que loolu mënu ko fay. Waaye nag tey ñu bëri man julli dama xamul, dañ ko jàngul, xamul leen neex la ñuy def quoi. Lu doy waar la mbokk yi. Mbokk yi, julli lu yéeme la. Moo tax bàyyi ko kéefër la. Ku dul julli yéefar nga, waruñu laa may jabar, boo rendee kenn warta lekk, boo deewee kenn waru la suul fi ñu suul julli ñi, kenn waru la jullee. Moo xam papa la, sa papa la, moo xam sa yaay la, moo xam sa doom la, moo xam sa rakk la, ak ku mënti doon. Boo ko defee rek safaan wi mooy def nga lu Yàlla tere. Parce que yéefar wax dëgg Yàlla, lislaam ak kéefar mënuñoo ànd. Yàlla nañu Yàlla musal. Kon nañu fonk li nga xamante ne mooy julli. Xadisu bi nga xamante ne moo ci topp mooy xadisu juróom-benneel bi, mooy xadis Abi Hurayra. Yonent mu ne al mu'min al qawi xayrun wa ahabu ila Allahi min al mu'min al da'if wa fi kulli xayr. Allahu akbar. Yonent mu ne al mu'min al qawi, julli boo xamante ne jullit bu am kattan ci lépp nag, kattan ci lépp, maam jullit boo xamante ne foo ko fekk rek day nekk koo xamante ne ku xër la ci lu baax. Kon loolu mooy kattan. Mu ne xayrun moo gën, wa ahabu ila Allah moo gën fa Yàlla, min al mu'min al da'if, ci jullit boo xamante ne bu feebar la, bu feebal. Am na ñoo xam ne dañoo feebal, wax dëgg Yàlla amuñu yitte, sawaruñ ci def lu baax, wax dëgg Yàlla tàyyel. Waaye ànd ak loolu lépp imaan gi nekk ci moom, ngëm Yàlla gi, wax dëgg Yàlla loolu kenn du ko yem leeg leneen. Mu ne wa fii kulli xayr nag, ñoom ñëpp nag kenn ku nekk yiw mu ngi ci moom. Kon yonent bi alayhi salaam daf ñuy soññ ci baat yu gàtt yi, di ñu wan ni dañoo war a nekk ñoo xamante ne ñu ne ñu am kattan lañ, ñu am détermination, ñu am force lañ ci suñu ngëm Yàlla, am yaqin ci Yàlla, ak topp gi ñuy topp Seydina Muhammad alayhi salaam, ak sax gi ñuy sax ci suñu diine, ak jàng gi ñuy jàng xam-xam, ak di ko partager, nga sawar ci, am ci kattan, am ci détermination bu ci yokkat. Kon loolu mooy al mu'min al qawi. Ñu bëri tey boo waxee ñu ah nangam ak nangam di ut ay ngant, loolu baaxut. Kon jullit boo xamante ne dafa am détermination, am kattan ci lépp nag, ci lépp loo xam lu baax la rek mu jël koo sérieux, kooku la shakk ni moo gën ki nga xamante ni melul ni moom. Waaye nag ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla am nañ li nga xamante ni yiw mi ngi ci ñoom, ndax am nañ ngëm Yàlla, dañuy am ñoom dañuy seede ne Yàlla subhanahu wa ta'ala mooy kenn, xam tawhid. Kon loolu tamit lu jara bàyyi xel la. Kon li ñu bëgg a wax rek, yonent sam fii day junju ne jullit wax dëgg Yàlla moo xam am na yiw bu nekk ci moo xam ku dëgër la, moo xam ku faible la. Waaye nag ka nga xamante ni dafa dëgër ci lépp nag, ci ngëm yàllaam, ci détermination, ci sàkku xam-xam, ci def lu baax, ci wasaar yiw, la shakka ni kooku moom moo gën fa Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla na Yàlla boole ci ñooñu. Al muminu qawi xayrun wa ahabu ila Allahi min al mumin ad daif wa fi kulli xayr. Xadisu juróom-ñaareel muy xadisu Usmaan ibn Affan Yonent bi alayhi salatu wasalaam di wax ni man tawaddaa lis-salaati fa asbagha al-wudu'a thumma masha ila as-salaati al-maktubati fa sallaha ma'a al-jamaa ghafara allahu lahu dhunuba, rawahu al-imam Muslim. Allahu akbar. Nee na képp koo xamante ni jàpp na te julli tax, maanaam bi ngay julli Yàlla def ne ida qumtum ila as-salaa faghsilu wujuhakum. Kon ki nga xamante ni dafay jàpp ngir julli waaye mu sëmbaxat li nga xamante ni mooy cëram yépp ci li nga xamante ni moom la war raxas ci biir julli gi, bi mu paree ci loolu rafetal jàpp gi dem ca jullikaay ba, as-salaatul maktuba mooy julli farata. Nee na mu julli ko ak mbooloo mi. Lii nag kon nga ciy déggee ni kon li tax ñuy wax ci cosaan mooy góor, parce que góor moom la julli war mbooloo, julli mbooloom la war, mais jigéen julli mbooloo waru ko. Bal jullee këram sax moo gën. Ñu bëri nag yenn saa foofu dañu fay def njuumte, jigéen ñi dañ naan dañoo bëgg yiw, dañuy dem ci jàkk nangam, mais Yonent bi sallam bi muy wax loolu mi ngi woon almadina, te pourtant foofu julli fa benn julli jàkk day tolloog 1000 julli. Ànd ak loolu lépp mu ne jigéen jullee ci këram mooy li gën, mais bu jugee di jëm jàkk kenn du ko tere. Waaw, ñu bëri na dañ naan damaa bëgg a dem fii yiw parce que jullee sa kër mooy li gën. L'islam faaw ñu dégg ko. Kon képp koo xamante ni jàpp na ngir julli, rafetal njàpp ma, dox dem ca jullikaay ba julli farata, julli ko mbooloo mi, kooku jéggal nañ ko ay bàkkaaram. Allahu akbar. Mbokk yi, ngëneelu Yàlla maam dafa yéeme, parce que yow da ngay def loo xamante ni yow daf la war. Xam nga li nekkul sunna wala lu ñu sopp, déedéet, daf la war. Maam li la war moom la la Yàlla sant nga koy def ba pare ñu la ciy bindal tuyaab, la ci defal ay mbir yoo xamante ni kenn xam ko, ëllëg ñu la koy fay àjjana yu kawe. Kon man tawaddaa lis-salaati fa asbaga al-wudu, kon nañuy góorgóorlu di rafetal li nga xamante ne mooy njàpp mi ci bu ñuy waajal pour julli. Góor ñi dem ci mbooloo ma jàkka ji jullee ko fa, képp ko def loolu Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ni Yàlla jéggal na la li nga xamante ne mooy say bàkkaar. Man tawaddaa lis-salaati fa asbaga al-wudu'a thumma masha ila as-salaati al-maktubati fa sallaha ma'a al-jamaa'ati ghafara allahu lahu dhunuba. Allahu akbar. Kon Yàlla ñu Yàlla jéggal li nga xamante ne mooy suñuy bàkkaar. Kon kenn ku nekk ci ñun dafa war a góorgóorlu di rafetal li nga xamante ne mooy njàppam balaa moo julli. Naam, kon xadis bi xadis la boo xamante ne bu am solo la, ñëw di soññee ci ay mbir yoo xamante ne yu am solo la. Bi ci njëkk mooy rafetal li nga xamante ne mooy njàpp mi. Rafetal njàpp nag mooy jàpp comme ne Yonent bi sallam doon jàppoo. Naam, boo paree nga dox dem jàkka ja, jublu li nga xamante ne mooy julli farata. Naam, beneen bi nga julli ko ci li nga xamante ne mooy mbooloo. Képp ku def loolu Yàlla subhanahu wa ta'ala jéggal na li nga xamante ne mooy say bàkkaar.